Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jàmm. Débat bi amoon Sen TV diggante Kilifa rappeur ak Dage Mamadou Ngom ña xaw tuut kon ay kurpañ jóg fa ci diggante ñaar ñi nga xamante ni bi dañ leen a invité woon ci plateau bi. Kilifa ba mu yëkkatee kàddu di wax ak ka nga xamante ni moo leen invité woon di présentatrice ba, Kilifa nee na ko: boobu ba tey yéen a ngi may invité, li tax nangootuma ñëw ci plateau yi moo di ne dama bëggatul toog di jàkkaarloog ay nit yoo xamante ni bi seen intérêt bopp rek leen tax di wax. Ndax itam Sénégal bu fekkee ni ay nit yu bari dañ fee ñàkk seen bakkan, nga am fitu toog ci ab plateau di waxe noo xamante ni bi daanaka mooy ñëw rek. Ndax boo toogee naan ana xale yi nga xamante ni bi ñoo génnoon ci mbedd mi, lan moo leen génne? Seen coobare bopp moo leen génne. Kon nag ku ci faatu yaa ko teg sa bopp. Ñoom ñaar seen débat xaw tuut kon ñu jóg dóorante, ndax daanaka ku ci nekk waxoon na ba sab dënn tàng. Présentatrice ba moo dox ci diggante bi daal di leen di calmer waat foofu ci Sen TV. Kilifa itam leneen loo xamante ni bi wax na ko ci boobu plateau, ma ngay wax rek ne ma ngay jéggalu ki nga xamante ni bi mooy Serigne Mansour Sy Djamil. Ndax Serigne Mansour Sy Djamil, ginnaaw kàddu yi mu fi yëkkati woon ne président Macky Sall gëmmal dóor, gëmmal dóor googu nga xamante ni bi sénégalais yu bëri dañoo tombé ci piège bi, tombé ci ab manipulation. Ndax itam nam ko doon waxe bokk ak ni ko sénégalais yi gisee. Ndax Serigne Mansour Sy Djamil ba muy wax Macky Sall gëmmal dóor, daf ko doon bëgg a xamal rek ne ko li nga xamante ni bii mooy dialogue bi, décision yi ñu fi jël, mu neex la am mu naqari la, gëmmal rek nga appliqué ko, ndax lu mën di doon intérêt Sénégal la. Li lee waraloon Serigne Mansour Sy Djamil yëkkati yooyu la kàddu, yooyu la kàddu nga xamante ni bi dañu koo déformé ak di ko manipuler nu ne ñu waxe ko ni. Li lee waral Kilifa ne ba ma ciy def ab sortie di attaqué Serigne Mansour Sy Djamil, jotaguma woon a déglu intégralité vidéo bi ba xam la mu wax, waaye ba ma dégloo vidéo bi ba xam la mu wax dëgg-dëgg, maa ngi koy jéggalu moom Serigne Mansour Sy Djamil. Ndax ku xam Serigne Mansour Sy Djamil ak dimension bi nga xamante ne bii am na ko, xam ne du wax lu ñaaw. Kon nag man Kilifa maa ngi koy jéggalu, te itam li ma ci dal moo dal sénégalais yu bari. Wax ci émission bi nga xamante ni bi moo doxoon diggante Ahmed Aïdara ak Maïmouna Ndour Faye fële ca 7TV. Ahmed Aïdara ba mu jàkkaarloog Maïmouna Ndour Faye, Maïmouna Ndour Faye di ko laaj naan ko: ndax yow mi da ngay confirmer ne Ousmane Sonko moo tax nga nekk maire Guédiawaye? Ahmed Aïdara ne ko képp koo xamante ni bi nekk nga fi maire rek ci élection locale yi nga xamante ni bi weesu nañ ko, bokk ci Yewwi Askan Wi, war nga koo sante Ousmane Sonko. Man itam soxoruma, te itam li nga xamante ni bi Yàlla defal na ko Ousmane Sonko, loolu yi lu ma nangu la. Ousmane Sonko mooy càppaacoli gi ku Yàlla may bayre la, nit la koo xamante ne bi nangul naa ko li ko Yàlla defal. Digganteem ak Barthélémy Dias, ka ma ci àndal dëgg-dëgg moo di Ousmane Sonko, ndax Barthélémy Dias sama xarit la, sama nit la koo xamante ne bi dañuy waxtaan guddeeg bëccëg, suba ngoon, waaye ci dialogue bi man ak moom bokkuñ ci position. Li lee nag taxul benn yoon suñu relation man ak moom yàqu, waaye dañoo bokkul rek gisinu politique. Maïmouna Ndour Faye, émission boobu nga xamante ni bi def na ko ak Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara def ci ay révélation yu bari. Ñu bari ñi ngi jàpp naan Maïmouna Ndour Faye ci boppam bëggul Ousmane Sonko. Maïmouna Ndour Faye ñi ngi koy lynché ci internet bi, ñi ngi wax naan télé la boo xamante ni bi lépp looy wax te mu favorable ci Ousmane Sonko rek, Maïmouna Ndour Faye daf lay dagg, du nangu mukk nga wax ci télé boobu lu neex Ousmane Sonko. Boobaak léegi loolu la internet yi di jaabaa jonge. Wax ci leneen lu soxal Walfadjri, Walfadjri gi nga xamante ni bi dañoo coupé ab signalam, daal leen di sanctionné ab sanction boo xamante ni bi dafa war a toll rek ci weeru Yàlla, weeru Yàlla boo xamante ni bi signalu Walfadjri dañu koy coupé, personnel ba fa nekk dañuy dem chômage technique. Li lee di lu metti Sénégalais yi. Daanaka dogal boobu ba nga xamante ni bii jël nañ ci la waa Walfadjri daal di woote ab conférence de presse. Ginnaaw conférence de presse ba, ñi nga xamante ni bi dañ leen di jàppal tànk, ci la ñu lancé ab cagnotte, cagnotte boo xamante ni bi li ko taxoon a jóg rek mooy fexe ba waa Walfadjri seeni salaire ñu fay ko, waaye itam ñu jàppale leen ak Tabaski gi nga xamante ni bi moo di waaj a ñëw. Ci loolu, ci plateforme bii di Wave fa la ñu tàmbali woon di def ay envoyé, daan ne sénégalais bu ci nekk na joxe 1000 francs. Ba ñu lancé cagnotte bi, ay waxtu rek lañ ci teg, cagnotte ba daal di egg ci 30 millions. Daanaka Wave dafa mujjee gàntal plateforme yi, daal di supprimer la nga xamante ni bii moo nekkoon rek transfert yañ doon def, daal ne moom fi mu nekk nii dafa jot ndigal loo xamante ni bii amatul droit recevoir xaalis boo xamante ni bii ci cagnotte Walfadjri lay jëm. Ci noonu ca la ñu bàyyi Wave, daal di dem fa nga xamante ni bii moo di Kpay. Walfadjri ak sénégalais ya niñ leen sotale démb ak tey, cagnotte ba arrêté wul. Cagnotte ba fi mu nekk nii romb na 40 millions dem. Ka nga xamante ni bi mooy njiital Walfadjri di Cheikh Niass, di doom ci Sidi.
Sidy Lamine Niass tey jilee dafa demoon ci Touba Mbacké, dem seeti Serigne Mountakha, xalif général des mourides. Serigne Mountakha daal di ko recevoir, waxtaan ak moom ba muy ñibbi, mu daal di yëkkati 5 millions daal di ko jébbal, jàppale ko waa Walfadjri. Walfadjri rek signal boobu nga xamante ni bii coupé nañ ko ci waxaat di Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass nee na ñi coupé signalu Walfadjri bi ñooñu ñoo doon gàllankoor Sidy Lamine Niass ak di ko fakkastal ba Sidi Lamine génn àdduna. Waaye nag ma ngi leen di jox ultimatum, délai 4 jours la leen jox, nee na leen file 4 jours bu ñu dellu si waatul li nga xamante ni bii moo di signalu Walfadjri, lu ñu gis nañu xam ne moom la. Ahmed Khalifa Niass ma ngay kuñe yóbbu signalu Walfadjri. Wax ci Wally Ballago Seck ak Dôme de Paris bi waroon a am 3 juin te ñu mujjee ko yóbbu le 10 juin. Wally Ballago Seck, Dôme de Paris bi, daanaka coow lu baree ci juddu, ndax it nag Wally Ballago Seck, ginnaaw ba nga xamante ne bi Sénégalais yu bëri dañoo faatu, ñàkk seen bakkan ci ay manifestation, li waraloon Wally Ballago Seck daal di repousser concert boobu, daal ne moom day xelam mayu ko mu daal di tëgg le 3 juin, jël date ba yóbbu ko le 10 juin. Moo ne le 10 juin boobu sax dafa mujjee jur ay gàllankoor laata Wally di tëgg concert ba, ndax ñu bëri ñoo xamante ni bi ay Sénégalais nekkoon foofu ca bitim réew, nekk ca Paris, ñoo doon dem di amal ay manifestation ak dem ci buntu Dôme de Paris, taxaw fa jël ay barrière naan Wally du fi tëgg tey, du fi tëgg ëllëg, di def ay woote ak ay manipulation fi nga xamante ni bii rek mooy ci réseaux sociaux yi, di wax naan képp koo xamante ni bi dem nga ca concert ba, lu la fa dal na nga xam ne yow la, ndax itam concert ba du am tey, du am ëllëg. Wally Ballago Seck ak difficulté yooyu nga xamante ni bi traversé na ko, moom mi jël lu toll ci 64 personnes yóbbu leen, date ba fomm, mu continuer di leen fayal hôtel ak di leen yor foofu ca France. Ginnaaw charge yu métti yooyu, Wally Ballago Seck ma nga doon répété ay répétition yoo xamante ni bi répétition yu bëri émotion lañ, ndax gis nañu Wally Ballago Seck ca biir répétition ba mun a yëkkit di jooy. Ñu bëri naan dafay xalaat papam ak dafay xalaat li nga xamante ni bii rek xew na Sénégal. Ñenn ñi di xalaat naan Wally Ballago Seck la ko jooyloo dëgg-dëgg noonam yi nga xamante ni bi ñi ngi fii ci Sénégal, te fu mu génn tukki ñu topp ko fa dem di ko gàllankoor. Tange Tandian lam ci wax moo di ne Wally Ballago Seck ñi nekk di ko gàllankoor du patriote yi, bokkul ak Ousmane Sonko, bokkul ak patriote yi. Ñi koy gàllankoor dëgg mooy ñi nga xamante ni bi bëgguñu mu dem tey, bëgguñu mu dem ëllëg. Ay noonam lañ yu nekk fii ci Sénégal, nekk ay concurrent. Ñooñu ci boppam ñooy pëtëxlu ci coow li, ñu jàppe leen waa Pastef. Waaye yoolu coow nañ ci këccët waa Pastef ba ñu set wecc, ndax du waa Pastef tey, du waa Pastef ëllëg. Ñi waral coow li dëgg-dëgg mooy ay noon yi Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck, concert bañ doon wax naan dina am ak du am, am na ba jéggi dayoo. Wally Ballago Seck guichet fermé fa la def li nga xamante ni bii mooy Dôme de Paris, concert ba fees dell la def. Ba pare itam Wally Ballago Seck joué spectacle bu mucc ci ay spectacle boo xamante ni bii Wally Ballago Seck mën nañoo wax sax ne musu ko joué, ànd ko courage, détermination bu mucc ci ay. Wally Ballago Seck ba muy jeexal concert ba ci la yëkkati message bu am solo. Ñi naan Wally day ku, ñi naan Wally day tontu. Wally Ballago Seck ne leen: man way laa xam, li wétte wóor mooy musique rek laa xam, nañu ma bàyyi ma def sama musique, buñ ma dugal ci benn coow. Coow li nga xamante ni bii mooy am, man dama cee maandu, bokkuma fii, bokkuma fee. Waaye nag képp koo xamante ni bii song nga Wally Ballago Seck di nga ko regretté. Wally Ballago Seck ndam ko waxee mooy coow li bari na, waaye buñ ma ci dugalee rek léegi tey coow li amab daaneel. Daanaka kàddu yooyu moom la Wally Ballago Seck tëje concert am ba laata muy jeexal di wàcc seen ba. Wax ci Omzo Dollar mi nga xamante ni bii dañu ko attaqué woon. Omzo Dollar nee na manifestation yo bi nga xamante ni bii mu ngi am, da daan jëlëb otom di ko làq foo xamante ni bëggul ñu fekk ko fa yàq ko. Benn bés ba muy dem di jël otom di ko gaare ji, ci la ko ay nervi topp daal di ko attaqué, songoog moom xeex ba xaw koo gaañ moom Omzo Dollar. Omzo Dollar mi nga xamante ne bii nee na nëbbul position am, ñëpp xam nañu fi mu féete, ci côté peuple bi la féete. Bu fekkee ni itam ay xoqatal ak ay bundu xatal mooy tax mu dellu gannaaw, nee na lilee taxul mu dellu ginnaaw benn yoon. Tey jii ci la gën a engagé wu, ñu toj otoom ak toj këram ak lu mën di doon, dafay xeex ngir Sénégal. Wax ci mariage ub Sagarlo, Sagarlo famille sénégalaise, moom itam tey jii la doon marié. Ñu gis ci internet bi ne partagé na première vidéo yi nga xamante ni bi ci boobu la mariage. Ñu gis ay célébrité yu bëri, bokk na ci waa famille sénégalaise, ñëpp ñëw àndandoo woon ak moom ci bésub mbégteem. Sagarlo ba ñu koy interviewé ma ngay tuur ay xéewal rek di wax naan li ko metti ci mariage bi rek mooy li ko papam fekkewul. Dem ba gisee vidéo bi nga xamante ni bii def na ko ci Wally Ballago Seck, mi ngi wër àdduna. Demba Guissé démb ba mu gisee Wally Ballago Seck di jooy, ci la Demba Guissé génn def ab vidéo ne ko: Wally Ballago Seck, dëgg-dëgg yaa ngi ci bitim réew, am naa ci yow ak ñeewantal goo xamante ni bii foo ko natt rek weesu na ko. Damaa xam jamono bii li nga nekk di dund, ndax neexul nga génn dem ba bitim réew yor ay charge war a tëgg ba noppi ñu di la gàllankoor. Boo amul moral dëgg-dëgg doo mën a jouer concert bi. Waaye nag na nga xam ne ñoo ngi ci sa ginnaaw tey, tey itam ñoo ngi ci sa ginnaaw ëllëg. Lii di kàdduy Demba Guissé.
Boobaak tey ku nekk nga koy partagé ci réseau social.
Ay mbokk yi, jaaxle jeex na ak Solar 96 Transit. Bépp xeetu matériel électronique et divers, logistique, transport conteneur ak expédition voiture. Solar 96 Transit yamul foofu de, day jaay ay carreaux design yu rafet ci qualité bu baax te dëgër, di jaay fer ak matériel électronique. Ñi ngi diwaanu Italie, via Del Pascolo Otto Osio Toto Bergamo, Italie. Jokkoo leen ak ñoom 00 39 32 97 06 72 75, wala ngeen woo leen ci 77 613 71 51 wala 78 164 63 92. Solar 96 Transit, lépp lu ngeen soxla ci matériel électronique et divers, import, export, logistique, groupage, kër gii di Solar 96 Transit mi ngi taxaw di leen xaar. Équipe bu dynamique am Pastef lool ci liggéey bi ñuy def, du ñu la yàggal ci dara. Solar 96 Transit, import, export, ñoo ci mën
Tukki lu bari, wuti xam-xam, waay yàgg ci dara.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.